Mafia médiatique au dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, du samay kàddu, Xalaat TV ñoo ko daal di bind, fësal li nga xamante ni mooy presse bi ñiy njort ñu dañoo jeng def lu leen saf, surtout si rawatina si mbiri Ousmane Sonko. Ndax saa yu Ousmane Sonko bu ñu ko tooñee wala sax bu ñu ko taxalee dara, presse bi yëpp dañuy génn daal di def ay titrage, yuuxu ko, tàllal ko ba mu taaweeku. Waaye audio bii nga xamante ni mooy audio Mamour Diallo, bu ñu weesoo si internet yi, yenn presse yi, rawatina presse traditionnelle yi, muy presse écrite bi, ñu baree bari yooyu ñu ci yàbbi, télévision yi également yooyu ñu ci yàbbi. Waaye nag li ci gën a doy waar, ki nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara, fa ñu fàttali leen ni Babacar Diagne dafa daal di daanaka tëjoon télévision Sen TV ni Ahmed Aïdara nañ ko dàq ndax mënul nekk maire, di nekk li nga xamante ni moom mooy journaliste, di def ay revue de presse, rawatina revue des titres bi nga xamante ni daf koy faral di def. Ñoom ñu njort ni day propagande, day jàppal tànk waa opposition bi saa yu koy def di ko jaarale ci revue de presse bi. Ahmed Aïdara nag, ñu baree bari yaakaar ne woon ni bi mu démissionné, ñenn ñi jàpp ni li nga xamante ni moom mooy Babacar Diagne, waa CNRA ñoo ko poussé ba mu découragé daal di démissionné. Nekkete yoo yaay du loolu, Bougane Gueye Dany moo laxasu ci ginnaawam. Bougane Gueye Dany moo affiché kaboy dawal indo wala dawal indo affiché kaboy. Di ñu Sénégalais yu bari doon njortu ni moom Bougane Gueye Dany dafay jàppal tànk président Macky Sall, baadu da koy dëggal. Bu ñu sukkandikoo lii ci Xalaat TV wax. Xalaat TV, xam ngeen ni le 5 avril bi passé, Mouhamed Ndiaye moom mi bokk ci RFM, ba muy def en direct li nga xamante ni moom mooy revue de presse am, bi muy egsee ci Vox Populi, Vox Populi bi nga xamante ni bokk na ci rare presse yi bindoon mbiri ki nga xamante ni moom mooy Mamour Diallo ak audio fuité ba. Mouhamed Ndiaye ba mu ñëwee ca Vox Populi, daanaka dafa tudd Vox Populi rek, ñu daal di coupé moment boobu wala séquence boobu dañu ko coupé tak en direct ca RFM. Ku ko dégluwaat di nga xam ni dañu ko dagg en direct. Waaye ñu baree bari nag si Sénégalais yi da leen échappé, pour ñoom affaire technique la, ndax ki nga xamante ni moom mooy Assane Gueye, moment bi nga xamante ni sax moom moo doon def journal bi, waxul benn yoon, dafa daaneel journalam, daal di lem ay kayitam dem. Waaye ki nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara, moom tamit dañu ko def loolu en direct fële ca Sen TV le 5 avril bii ma tudd léegi. Moom tamit ba mu egsee ci Vox Populi, dem bay waaj a tudd Mamour Diallo, moom tamit dañu ko dagg en direct. Ndekete yoo Ahmed Aïdara nag ma nga doon tooñ di mbalak ñaan lii comme novelas. Ndekete yoo yaay dafa am keneen ku sant ñi nga xamante ni ñooy waa régie bu Sen TV, bu ñu Ahmed Aïdara eggee foofu nañu ko dagg. Ñu fàttali ni Bougane Gueye Dany moom ci boppam, ba Babacar Diagne taxawee ni dañu dàq Ahmed Aïdara, daf ko ñaawlu woon ci page Facebook am, mer ba futt, moom tamit yàq lu mel ni xamee ki nga xamante ni mooy Babacar Diagne, moom ak soxnaam jii di Momy Dany Gueye, ndax moom mi dafa waxoon ni du ñu dàq benn yoon Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara mi ngi def liggéeyam, loolu moo tax ñu singali ko. Waaye Bougane Gueye Dany dafa jaare ci suuf ni xaaral ma xor ñeññal Ahmed Aïdara, su ma ko xor ñëñëlee ba mu mer, moom dina kiteel boppam, ndax am munu koo dàq par rapport ak contrat bi nga xamante ni moo leen lié. Ki nga xamante ni Mame Mbaye Niang, moom mi nga xamante ni sax journaliste, ma nga doon reetaan baadu dafa bokk ci complice bi, ci complice yi di laaj bu samp. Waaye en tout cas ñoom, est-ce que yëg nañ lu xew? Waaye Ahmed Aïdara ci moment boobu xamul lu xew. Ba mu demee ba këram analyser mbir mi, ci la xam ni Bougane Gueye Dany moo dox ci ginnaaw, moo nekk ci ginnaaw coupé boobu ñu ko daal di coupé. Ndax xam ngeen ni Ahmed Aïdara moom mu ngi bokk ci Yewwi Askan bi, Bougane Gueye Dany mi ngi bokk ci Gëm Sa Bopp. Daanaka rek ñenn ñi ñi ngi ne dañuy maslaa rek, waaye Ahmed Aïdara, Bougane Gueye Dany santiru ko benn yoon, rawatina ba mu taxawalee dëggal boppam ci mairie Guédiawaye. Ndax Bougane Gueye Dany dafa bëggoon Ahmed Aïdara bokk sa Gëm Sa Bopp, mu samp ko Guédiawaye. Bougane Gueye Dany, Ahmed Aïdara dem taxawal ñi nga xamante ni ñoom ñooy Yewwi Askan. Bu ñu sukkandikoo ci Xalaat TV, jàpp leen ni Bougane Gueye Dany moo sant techniciens yi ñu dagg moment bi nga xamante ni daf doon wax ci audio fuité wi. Ndax Bougane Gueye Dany dafa bokk ci deal bi? Ndax Bougane Gueye Dany dafay jàppal tànk président Macky Sall di ko nëbb? Ndax presse am wala sax Sen TV dañoo bokk ci télé yi nga xamante ni du ñu fësal lépp li nga xamante ni avantage Ousmane Sonko la ci mbiri mbiram ak Adji Sarr? Di laaj bu sampu tontu yi nag, xam naa ku ci nekk à travers say commentaires di nga ci wax sa gis-gis. Bu ñu fa jugee, dañuy dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy Ànd Gësëm. Ñoom seen plan d'action bi daal nañu koy lancé tey, 3 fan la ñuy toog daal di grève, à part urgence duñu laal benn malade. Dañuy dem ci ki nga xamante ni moom mooy Tafi Mouhamed bi nga xamante ni moom mooy turam.
Mouhamed Moustapha nee na moom mooy turam. Moom Tafi daal dinay defaat beneen vidéo ginnaaw bu mu defee vidéo di jooy. Nee na Fama Diallo moom moo def mbir mi. Fama Diallo mooy xale bi jigéen bi nga xamante ni moo publier ay vidéo am, daal di koy sànni kocc kocc, sànni ko ki nga xamante ni dafa rëy làmmiñ, mën a yàq der lool, di Adamo. Waaye nag Tafi nee na ki nga xamante ni moom mooy Fama Diallo du ko weer benn yoon. Yor na ay vidéo am, yor na ay preuve am, yor na ay vidéo am yoo xamante ni da cay def tout nu. Waaye nee na da koy suturaal ndax dafa bëgg yaayam. Mu ndegem moom xaalis moo ko jaral mu daal di nara wala sax bëgg a yàq àddina, bàyyi na ko suñu borom, Yàlla dina leen atte. Waaye nag tiktokeuse yu baree bari def nañ ay vidéo di jàppal tànk ki nga xamante ni moom mooy Tafi. Daanaka rek dañoo daaneel yaayu Tafi, daal di jël sant bu baax a baax doomam, sant Yàlla également, ndax nee na doom ji sax à travers vidéo weddi na tuuma, ndax ñu baree bari dañ doon wax naan doomam dafa jigéene, doomam dafa maanaam borom ñaari tur yi la. Nee na nag à travers vidéo yeeg film yi dina leeral ni doomam ji góor Yàlla la, ndax yor ndax góor jigéen wala sax borom ñaari tur yi du doxaan bay tala envoyé ay mbiri photo yu ñaaw. Député bi nga xamante ni wala sax député yi nga xamante ni ñu ngi tudd Mamadou Biaye ak Mamadou Sall, ñoom ñi nga xamante ni ay yoon daf leen doon topp association de malfaiteurs, escroquerie, faux de usage de faux, blanchissement de capitaux et faux en écriture publique authentifiée. Ñoom lañ leen doon toppee ginnaaw bi ñu lever seen immunité parlementaire ca novembre 2021 ci commission ad hoc ba, ginnaaw ba ka ministre de la justice daal di sàkko di maître Malick Sall. Tey la ñu janook juge ba, ñoom ñaar ñooñu nga xamante ni dañ leen doon tuumaal ci mbir yi nga xamante ni yóbbu ay nit ci lu jaarul yoon ak di falsifier ay papier jàmbur ak ay signature jàmbur. Te ñoom ñaar ñëpp ñu fàttali ña nga bokk ca Benno Bokk Yaakaar. Bu ñu jegee dañuy dem ci ki nga xamante ni moom mooy Bécaye Mbaye. Bécaye Mbaye nee na mas ba tas na, mas ba tas na. Nañu ko xamee nii moom ki nga ak moom ak ki nga xamante ni moom mooy Gaston Mbengue, seen coow la. Gannaaw ba mu waxee ni pay-per-view yu promoteur yi nga xamante ni dañuy def lu leen neex wala sax dañuy jël seen làmb daal di koy teg ni kenn du ko teg lu dul ca lendemain wala sax troisième jour ba, loolu ñooñu bu leen 2STV woowati ñi ñuy liggéey ak ñoom. Waaye nag ginnaaw gi, comme ni ngeen ko xamee, Gaston Mbengue moom ku ko lebal suba gi mu fay la ngoon gi, yàq lu ko yàq Bécaye Mbaye lu mel ni xamee ba sax daal di jaar sa tur ba naan ñoom ay prostituées lañ, rawatina moom mi nga xamante ni mooy Bécaye Mbaye, ndax gëmuñu dara. Waaye Bécaye Mbaye tontu na ko démb ca guddi ba muy def démb fa nga xamante ni moom mooy 2STV. Nee na Bantamba dafa ànd ak li nga xamante ni moom mooy 2STV, te bépp lamb boo xamante ni dafay jaar ci 2STV, Bantamba TV da koy teg force. Ba ñu ko laajee ni ko Gaston Mbengue nee na Bantamba TV dootul duggati ci lambam, moom Bécaye Mbaye nee na loolu eggaguñ ci, nañuy xaar ba bés ba, buñ ci bés ba lépp dina leer. Gaay na nag mas ba tas na, kon bu ko ci kenn waxati, ndax dootu ci waxati, dootu ci yéyeti yàbbi. Cheikh Omar Diagne moom mi nga xamante ni jamono ji ñu waxee yéen dañu ko defeeree ca parquet ba ginnaaw Djibril War ba mu ko daal di porter plainte. Cheikh Omar Diagne nag ñu fàttali leen moom dafa bëggoon a nekk député, wala dafa bëgg a nekk député ci élection législative yi di ñëw. Xam ngeen ni dafay xeex saa su ne mbirum ña borom ñaari tur yi ak clan yi LGBT bi, ndax ki nga xamante ni moom mooy Dame Mbodj nee na Cheikh Omar Diagne deful dara. Djibril War moom Cheikh Omar Diagne benn document la daal di jël liir ko. Ba ñu liiree document ba nag dañu coow tudd turu ki nga xamante ni mooy Djibril War ak yeneen di député. Waaye nag nguur gi ak lenn lobby yi ci réew mi dañ caa jaare làqatu jël turu Djibril War daal koy utiliser ngir faagaagal ki nga xamante ni mooy Cheikh Omar Diagne, ngir mën koo sànq, ndax la muy xeex askan bi yëpp koy xeex. Moom mi ngi en phase ak Cheikh Omar Diagne moom mi di Dame Touré. Bu ñu fa jugee dañu koy daaneele ak ki nga xamante ni moom mooy Edouard Mendy. Xam ngeen ni démb danoon football moom ak Real de Madrid, doon leen recevoir ci Ligue des Champions quart de finale yi. Edouard Mendy ba ñu ko passé bal ba mu teg ko dënn di ko passé Rudiger, ba mu ko passé passe ba baaxul ngi ci ginnaaw gi lañ leen dugal ñenn ñi wala sax ñenn ñu baree bari daal di jël photo boobu ak vidéo yi di ko yàq lu mel ni xamee. Fàtte ni daaw ci heure bi moo sauvé woon ki nga xamante ni moom mooy Chelsea ca enveloppe bu rëy ba, li enveloppe ba nga xamante ni Benzema daal na ko enveloppé ca demi-finale ba mu daal di koy faxas ak yeneen i mbir yi nga xamante ni def na ko ay clean sheet. Waaye nag ñun Sans Limite dañu koy kontaane bu baax a baax, duñu ko ŋàññi benn yoon, dañu koy gërëm, di ko ñaanal carrière jàmm, mais di ko wax ni tamit courage, yow suñu gaynde ga, dañu la soxla te xam nañ ni da nga nekk rek ci moment yu jafe tuuti rek. Nañu la encouragé ñun Sénégalais yi, nañu ànd nekk sa ginnaaw ngir dooleel la, ndax loolu moo ëpp solo di la ŋàññi, ndax ñun Sénégalais yi ñoo war a nekk ñi njëkk a war a taxaw di la dooleel, ma pas di la ŋàññi nag. Waaye nag li si li ñu ñaawlu, gis nañ ci ñenn suñuy naataangoo presse bi di mel ni ku ci bëgg wala sax di mel ni ku ci waxee noo xamante ni waru ñu ko waxee. Wéy leen di abonné seen site d'information bii di Sans Limite, dara du leen rëcc ci réew.